Ci signé wuñu seen cahier de charge bi, demuñu seen ndaje, bokkuñ ci dal.
Lu ko waral?
Li ko waral mooy d'abord ni mu juddoo, dama gis ne dafa niroog réaction ci ay situation yu conjoncturelles. Te gënoon na am solo ñoo xam ne dañ bokk gis-gis ci wàllu idéologie, mooy ay socialiste wala ay libéraux wala ay nangam, mën naan sax bañ a bokk gis-gis, mais bokk jëmuwaay ci liñ bëgg ci Sénégal, jóg xalaat ci situation réew mi ñu toll, daje waxtaan. Nekkul ne dafa am lu xew rek ñëpp jógandoo ko ci wàllu xawma pétrole la, ki génn fii génn leen ak leen. Beneen ba aussi mooy.
Leeral nañ ko ni ñoom du coalition électorale. Leen tax a jóg mooy wàllu droit de l'homme yi jàpp ni dafay waaj a naax saay ci Macky Sall gi bi mu jiitee réew mi ak léegi, ak yi nga wax sànq yi ñu jàpp ni ay tooxi doona la ci yorinu réew mi.
Waaw, mais xam nga wax ji mi ngi jógee ko ci wàllu pétrole tamit. Ñi ci gën a fës génnee wax ji, am na ci ñoo xam ne buñ nëbbante ay at ca ginnaaw bi ñuy def déclaration politique générale di ŋàññi suñu nguur, yóbbu ñu tribunal, xas ñu, xarab ñu.
Abdoul Mbaye ngay wax.
Abdoul Mbaye, premier ministre, bien sûr. Déclaration politique générale, mu nga dem seet vidéo yi, mu nga jël kayit bi, mais lam ñu yekk ñun président Abdoulaye Wade, ay premier ministre am ak ay ministre am, te ma bokkoon ci man mat fekk 10 at, lam ñu yekkoon mosuma dégg lu ñaaw lu mel noonu ci yorinu réew. Te bu nekk noonu la ñu yoroon Sénégal, gëwuma ne tey ni mën na fee am sa teraanga wala am fi yaakaar wala mën fee ñëw ba élection am fi nguur ga daanu keneen di ko jël. Lu fi am lu bees, xam nga li ci am solo encore te la ñuy njëkkee wax mooy waxu d'abord pétrole boobu, mais am na lu feeñ mooy décret yi gën a bari wala accords yi fi amoon, approbation yi ci am, am na ci yoo xam ne suñu nguur moo ko defoon. Te ku xam président Abdoulaye Wade xamee ko fulla ak fayda ak fonk réew boo xam ne ni bokkul kuy saax-saaxee wala di asaaloo intérêt Sénégal. Yàgg na jàmmarloog askan mu àdduna bi yëpp, muy Nations Unies, muy Union africaine, muy G8 ba G20. Ba tey bu ñu demee Sénégal, fu ñu ootee G8 wala G20, mooy réew yi gën a am doole ci àdduna bi, dafa ñuy daje, Sénégal dafay teew. Loolu fitu Abdoulaye Wade la, xam-xamam la ak ni mu taxawee NEPAD. Kooku du ñëw di saax-saaxee réew wala di ko tayle. Bu signé kayit, man gëm naa ne si kayit bu intérêt Sénégal lañ koy sàmm.
Kon da nga jàpp ne coow li ñuy coow ci wàllu pétrole waxi kasaw kasaw?
Non, du ma wax kasaw kasaw, mais li ma ci teg mooy bil kayit yooyu ñu signé ko bu feeñ, am na yoo xam ne pour mu dox il fallait nguur gi approuvé ko, mais nguur gi ko approuvé, mais signature yi ci nekk yi gën a bëri ñaar la: bu président Macky Sall bu ñëw bees fekkoon ñu signé mottali ak premier ministre am Abdoul Mbaye. Lan moo tax waxtu woowu muy signé moom bañul ne doo ko signé?
Mais ni xam nañ ni premier ministre bu président signé rek moom it day signé noo wa
La moo tax la moo tax Ah non, defal ndànk. Démissionné am na. Xam nga nguur boo ci bokkee, lu ñuy def boo d'accordul da ngay bàyyi. Man mi di wax ak yow, 2007 taxawal nañ gouvernement Sénégal, bu ñu fàtte loolu. Oo ma tabb ministre enseignement technique formation professionnelle, kenn dàqu ma de. Ma taxaw ci biir kanam rajo yeeg télé yi, buntu premier ministre Hadjibou Soumaré ne oo nañ ma, jox nañ ma ndombo tànk, mais dem naa sama yoon, nanguwuma ko jël. Li tax ma bañ ko ba xam naa ko, ka ma waroon fal wax naa ko ci biir bureau, waxuma ko ci mbedd mi. Mais moom aussi buñ ko kenn teelu loxoom, forcé ko, tiim ko fetal wala paaka wala jaasi na ko signeel. Comme que ñëw na nanguwul bu li muy ŋàññi tey démb amul lu bees lu ci dal, waroon na ko gis ne lii d'accord ma ci, du ma ko signé.
Ndax da nga jàpp ne Abdoul Mbaye ci wàllu boppam dafa manqué cohérence, li mu jàppe woon opposition wuyaay yooyu, ndax yooyu ay kàddoom la, mu nga ca biir jamono ji moom ci opposition wuyaay yooyu boobu la bokk?
Xam nga li fi am, ba ñu bokkee ci nguur gi, ñooñu ñëpp dañ doon wéyal nguur gi di ko xalamal, di ñu xalab ñu fi nekkoon, yekk ñu mel ni xeme. Bañ ca génnee lañ commencé wax wax ju bees, wax ju ñagas, ngàll ko nguur googa. Xam nga li gën a bon ci politique Sénégal mooy bokk naa ci baax na, génn naa bon na. Loolu aussi il faut que Sénégalais yi xam ne bu ñu policiers yàpp wala nga ñëw def sa vie ba doyal, yeewu def sa carrière. Man bëgguma personnaliser débat bi. Xam nga li am solo mooy bu nekkoon ne dañ yeewu rek ne pétrole bi 2012 bi nguur gu bees gi ñuy taxaw la indi ay nit ñu bees signé ak ñoom loo xam ne leerul, boobaa man may jiitu ñi ñu koy ŋàññ. Xam nga man tey la moo nekk sama intérêt ci débat bi Sénégal mooy pétrole feeñ na, gaz feeñ na, dama koy sante ndaxte mun na indi koom-koomu Sénégal gën a ñoŋ ba ñi ñàkk xëy am xëy, ñi ndóol seen ndóol jógee fi. Waaye li gën a am solo nañ jiitu ci loolu, naka lay ñëwee ba ëllëg na mu indee fitna seen réew du ñëw ci biir réew mi. Xëy na ñoom seen wax.
Doo ànd ci coowal Aliou Sall mi ñu da ci dugal loxoom?
Ma ñëw ni ma ci bëgg a jëmale, ma li ma intéressé tey mooy naka lañ waroon a xalaatee ba tey.
Pour yow loolu garaawul li ci rakku président taq?
Xam nga man.
Wala ñi da cee taq.
Xam nga loolu li tax du ma ci wax. Wax na moom, tontu na, leeral na. Premier ministre jóg na, yeneen ministre jóg nañu wax ci, ku nekk wax na ci.
Man moo nekkoon sax, moo leen nekkoon kenn lañ ciy jël, muy ministre bi yor énergie moo ci wax mu yem ca. Continué nañ, premier ministre ñëw na indi ay dossiers, publier ay décret, publier lépp, loi yi lépp leer, ku nekk mën a wax la neex. Nguur gi aussi, opposition aussi génn lañ bëgg a génne. Mais li gën a am solo fi mu ne, ñoom dañ ne dañuy jël, dañ koy yóbbu fi mbaxana doonee benn, dañuy dem tribunal. Comme que óolu nañ tribunal ba dañ fay dem kay, ay la yowén nag nañu may léegi nag tribunal buñ jëmoo déposé seen plainte ñoom ak seen i avocat, ñu àtte loolu mu leer nañ. Te bu waa nag lu tribunal dogal, ku ci muy nguur muy opposition, ku ci am dëgg wala ku ci amul dëgg na nga ko nangu, ndaxte ñoom ñoo jàpp ne nguur moo ko as tribunal moo ko war a àtte. Mais li gën a am solo li ma doon junj léegi mooy dama jàpp ne tey li gën a am solo mooy naka la ñuy fexe ba pétrole biy ñëw ak gaz bi ñu koy war a taawu, ñu fexe ba tey suñu université yi ñun ñu ubbi ay département, ay institut du pétrole, ay institut gaz, anticiper ci xale yi, tàggal leen, jàngal leen. Li ma gën a am solo tey mooy fexe ba boo xamee ci àdduna bi tey am nay xale yu baree bari génnee lycée Limamoulaye gi wala génne yeneen suñu lycée de la Fosse wala feneen, am ay bourse étrangère Sénégal d'excellence, dem France jàngi fa wala États-Unis wala feneen, nekk tey ingénieur en pétrochimie, jàng ay mbiru gaz, ay mbiru pétrole, nekk ci ay firme yu mag a mag ci àdduna bi, di fayee ko ay lu mat ay 10 millions par weer wala 6 million par weer wala lu ko ëpp. Mais ñu leen waroon tey xool Sénégal fu ñu tasaaroo ci àdduna bi, ñu fexe waxtaan ak ñoom ba indiwaat leen Sénégal, ñu nekk fi ñoo xam ne ni dañuy ànd ak xale yooyu ñuy jàngal, di leen waajal pour ëllëg, ba ëllëg beneen nit di jógee bi ñu du ñu nax suñu pétrole, parce que bu lii buñ waajalul loolu aussi ëllëg li muy indi mooy.
Justement, ci laa bëggoon Est-ce que coow li.
bu pétrole bi ballee.